Mën naa ne Sénégal amatina gan, ganuk nigérien. Kii nag ñëwoon na fi ay jamono, toj dëkk bi, delluwaat, muy Zakir Nigeria, di borom xam-xam boo xamante ni tey yaakaar naa preuve la def. Kii moom la nit di seet si ci même jour bi, soo génnee sa téléphone sonné, nga dégg alxayri, maanaam ñu takk la. Muy borom xam-xam boo xamante ni kéemaan yi mu fi defoon tey, yaakaar naa tax na jëmm ji ñu réclamé waat ko ne na dellusiwaat Sénégal. Li wa tax Zakir Nigeria ñëwaat fii ci Sénégal, muy borom xam-xam. Nee na ma bëgg a sëy te mënoo sëy, loolu du yoon. Ñun dafa am garab yoo xamante ni ci àllu Nigéria bi lañ koy liggéeyee, mu nekk garab yoo xamante ni ku ko naan da nga sëy ak sa jabar ba bëgg. Mbokk yi, jëmm ju mën a seete ngi nii. Kii mooy teg suuf di ko rët, di la wax lii mooy nangam, lii mooy sàngam, muy borom xam-xam Zakir Nigeria. Gis ngeen bool boobu mu tiim, suuf la feesee. Kii moo lay seetal, di la wax li nga paase, li nekk ci yow ak li ñëwagul ci yow. Mbokk yi nag, nouvelle bu neex wax nañu ko ci Ousmane Sonko ci élection yii di bëgg am. Danañ ci dugg, danañ ci andi ay leeral, mais laata loolu dañu bàyyi Zakir Nigeria mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Wolof yi nag taxu koo seet loolu. Zakir, ñoo ngi
الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تعطلنا بزفر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. السلام عليكم ورحمة الله. Waa Sénégal, waa bitig yëpp, maa lay nuyu, maa lay gërëm. Alhamdulillah. Dama ñëw Sénégal, xam naa am na yeneen xanuma, am na yeneen xamuma. Gars yi di waru comprendre sama wolof leerul noonu. Am na lan lay naqari ma ci sama xol.
Lan moo la naqari ci sa xol?
Sénégal jëloo coupe bi.
Sénégal perte gi mu perte coupe bi.
Parti bii de coupe bi, loolu dafa naqari sama xol.
Allahu akbar.
Yàlla rek moo xam lan lay naqari sama xol. Damaa bëgg ñëw. Waa yow yaa gën a xam, dama amee liggéey jàmbur bu bari ci sama loxo. Du mënu bàyyi la mbur yi jàmbur ñëw fii dafa yenn yenn. Parce que nit fii óolu yow, jëlal àll mooy yoonu yow pour liggéey ko. Yow tamit xoolal sa diggante Yàlla, taxaw liggéey ko, liggéey bu baax.
Zakir Nigeria, tey da nga fi ñëwoon Sénégal. Bi nga ñëwee ñu def benn émission. Tey émission boobee ñooñee jëflante ba ci lu gaaw ñu gis résultat, mais nga delluwaatoon ca dëkk ba Nigéria. Nga ne ma su ma ñëwaat dinaa àndaalewaat garab yoo xamante ni tey doo ko gis fii. Ku ne xam na nag mbokk yi, diggante Nigéria ak Bénin xeetu garab yu nekk ña nga fa. Tey andi nga produit yoo xamante ni da nga ne ma booy sëy ak nit ki ak comme manti doon naan ko léegi gis léegi. Mais balaa boobu ñu dugg ci ramli, wàllum seet. Tey nga ne ma seet bu ma ko tiimee tiim ramli mën naa cee wax nit ki lu ne. Jëlal bool bi nga téye ko.
Dégg maa lay wax, xam nga ramli a sedd ay affaire boobu di ok piccu ko xam la lay waxuma. Moom ay yii nii du benn. Ramli lépp lépp lay wax ci yow.
Maanaam lépp lay wax.
Lépp lay wax. Du bàyyi dara. Pourquoi du bàyyi dara? Ramli parce que dañ koy def ko ci suuf. Yow ba ngay juddu ci kaw suuf da ngaa dox. Waaw, léegi loolu fii defar la ko jox sa tuuru mo adduna bu nekk da ngaa nekk, il faut que da ngaa sori ma jëlal sa loxo rek dafa ma nii. Dama gis sa loxo ñaata moo nekk fii nii, ñaata moo nekk fii. 18 ko 16 ko moo nekk fii, ñaata moo nekk foo mu gisoo ko dama xam ñaata la ma jël sa tuur dafa ramli. Jafe-jafe bu nekk day nekk ci yow da ngaa xam. Il faut que da nga am liggéey da ngaa xam. Il faut que da nga bëgg am alal sa àll bi dafa jafe am. Xam nga liggéey. Bari na gars yi mu ngi koy def ay jaamu Yàlla doo mën a xam. Est-ce que kii gars yi kenn liggéey na ma ko kenn liggéeyu ma. Liggéey bari na. Am na yeneen façon li nga koy jëlal liggéey yow. Am na beneen affaire de koy bi liggéey yow de ko sihir nujum, sihirul hawatif, sihirul xuduuf, sihirul nawmi, ay zaaru liggéey yooyu keneen di jël liggéey yow. Wa sihirul nujum moo nekk nii da ngaa gis di liggéey yow. Da ngaa jëgg jëre gis sa affaire lépp fay na.
Lépp fay.
Lépp fay. Avant yaa gis da ngaa jëfalante ak jaamu Yàlla yaa am lu nekk. Jékki-jékki rek gis lépp fay. Sa yaakaar yëpp léegi léegi nii keneen de wala yow dégg maa ngi nii maa lay yónnee yow 100 000 francs. Après ci kanam yaa ko ah dégg nangam nangam nangam. Du caaxaan. Yaani kullu shay'in sabab.
Waaye yow yaay commencé gis yooyu. Demal xool sa bopp. Parce que doomu aadama yëpp xam na sa xam na boppam.
Dëgg la.
Balil insaanu ala nafsihi basira, moo nekk doomu aadama yëpp xam na boppam. Yow lii da ngaa liggéey, xam nga yaa am. Léegi bay bi dem jamono du am dara. Am na lu xew.
Am na lu ko waral.
Am na lu xew.
Zakir, ma résumé li nga jot a wax parce que xam naa ne wolof yi leerul te ñu bëri duñ comprendre. Da nga wax ne lii mooy seet bi nga xamante ni moom mooy ramli, mooy suuf si. Nga ne seet bi boo ci seetal nit ki di nga xam li nekk ci moom lépp, di nga xam jafe-jafeem, li ko téye laataa nga koy liggéeyal. Nga ne bu fekkee rek ki nga xamante ni dafa sori, loxo ndeyjooram lay photo, mu envoyé la ko, nga sëgg ci suuf gi, wax ko li ne ci moom, wax ko li ko téye, soog koo liggéeyal. Zakir Nigéria, tey dama la gis nga yor lampe pétrole. Lampe bi cosaan la fii ci Sénégal, lampe bi tamit cosaan la foofee ca Nigéria ga nga dëkk. Lampe bi bëggoon naa xam lan nga ciy liggéey laata may dugg ci gàllaaju néew kàttan bi nga xamante ni ñu bëri nangu nañ ne Zakir li mu ci yor tey, sëriñ su bëri man xam naa leen fii ñuy ñaan Yàlla. Am na sëriñ soo xamante ni ci côté bi lañ dëkk ci ginnaaw. Am na ci sëriñ soo xamante ni man maîtriser naa leen ginnaaw Yàlla. Bu ñuy jox nit garabu kàttan mu koy jëfandikoo di gis résultat, yow yaa koy liggéey ci sa loxo bopp di leen ko jox ñu xam ci dara. Moo tax man la pourquoi pas Zakir tamit nga génn joxe sa garab yi nga xamante ni yaa ngi koy jox sëriñ si, ñoom ñu ciy am dara. Pourquoi yow mi nga xamante ni yaa koy liggéey nga génn joxal ko sa bopp? Mais balaa boobu ñu dugg ci lampe bi.
Dégg ma lay wax. Man fa moo liggéey nit, dama liggéey yow rek pour yow yaakaar bi da nga am ci man. Parce que xam naa sëriñ fii Sénégal ni fii, hatta Dakar. Sëriñ bëri na. Waaw, man sama bopp laa xam, sama liggéey laa xam, damaa xam wóolu na ko, am na sax, am na xaqiiqiyan ci sama liggéey lépp. Foo ma defar la ko, il faut que yow gisoo résultat olu ma waxum sëriñ bi nii da ngaa defa mu gisam résultat muy xool sa biir lan la. Lampe bii ni dégg yaa ngi gis.
Waaw.
Day liggéey ci bu bëri.
Allahu akbar.
Dégg kenn ku ne di am liggéey. Liggéey sàmm, kenn ku ne dafa bëgg am ji jabar. Jigéen da nga bëgg am jëkkër. Lampe bii nii am na lan leen koy bindi. Vidéo bi muy ñëw, vidéo bi dinaa yónnaa la ko, da nga gis.
Mooy ne vidéo bi.
Incha Allah. Am na li nga koy liggéey ci pétrole, li nga koy liggéey ko. Defar ko ci lampe bii nii, taal ko. Dégg fu may taal ko toog wur di yow dara. Billahi tallahi, ba ma fay sa affaire dina takk. Ba ma fay sa affaire dina takk.
Maanaam yow boo liggéey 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 ba pare ba fay ko, affaire waa ji day tàkk.
Loolu mubasharatan la. Amoo nii force dina takk. Mi taal la ko, mi bind affaire bi. Xam nga bi pétrole lay liggéey du dox. Waa pétrole bi am na li nga koy bindi, raxas ko, dugal ko ci biir, taal ko, toog ñaan yow alquran. Xam nga gars yi mu wax alquran du gaawal, du gaawal. Yow wax yow xamoo lan da ngaa jaara def alquran bi na gaawal. Xam nga xam-xam bëri na. Yow il faut que amu buru wax amut. Am na yeneen, am na. Yàlla may na yeneen yaa xi. Waa dégg alquran am na li nga koy jaar, billahi tallahi, liggéey yow. Léegi léegi da ngaa gis sa résultat.
Allahu akbar.
Fii yàgg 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 yàgg. 2 semaines.
2 semaines.
2 semaines.
2 semaines gis.
Waaw, mubasharatan. Il faut que sa yaram amul benn liggéey. Fii yàgg yàgg semaine.
Mbokk yi, kon dégg ngeen li Zakir wax, ñu tekki leen ko ci wolof mu gën a leer. Mu ne lii su taalee li muy taal, liggéey ko ba fay ko, yow say mbir day takk, say mbir day yëkkatiku. Nee na lu mu yàgg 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 yàgg, 2 semaines rek nga gis li nga xamante ni moom mooy résultat. Kon numéro Zakir yi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Zakir, tey garabu sëy néew kattan, toujours des fois sax ma gis ay sëriñ seen kër ñu teppi sa logo, taf ci seen logo di ko jaay. Pourtant lu baax la ñuy joxe nag, parce que garab yi ci sa loxo bi lay jógee. Mais yow mi nga xamante ni yaay ndey mbilli ji, yaa liggéey garabu néew kattan bi di ko joxe, garab gi laa bëggoon nga wane ko tey, garabu sëy bi.
Dégg.
Waaw.
Garabu yooyu yëpp sëriñ ñi nekk ni fii mi li utiliser garab yi, may man maay defar garab bi jox ñu. Waa garab bii nii bokkoo yeneen garab maa ngi koy jox gaay.
Ah ok, bii bokkut ak bi ngay jox sëriñ si tamit.
Bii beneen façon la.
Beneen façon la.
Beneen façon la.
Da nga cay def code. Zakir, yow mii.
Hey, xam-xam bi bëri na dégg. Affaire du noonu. Dégg. Garab bii nii yaa gis.
Waaw.
Lan da ngaa ñàkk-ñàkk, doo mën a liggéey bu baax.
Waaw.
Yow ak sa jëkkër.
Leeralal, boo nee liggéey dañuy jàpp ne toole la wala bureau ba. Garab gi lan lay def?
Non, garab bi garab kattan la. Garab kay.
Booy sëy.
Boo sëy, ci loolu lay liggéey.
Ay wax day leer.
Ci loolu la liggéey, dégg. Xam nga am na yenn nit di yàqam ci seen affaire. Yow da nga yaakaar garab yaay naan rek affaire day jóg. Déedéet. Ba yaay laaj garab, da nga xool sa bopp, est-ce que amoo hémorroïde? Est-ce que yow sa yaram amul sedd? Il faut que am nga loolu, da ngaa lijjante garab hémorroïde bu pare moo nekk nii.
Hémorroïde bi ngay njëkk a naan.
Hémorroïde bi de, waaw. Moom la nga jëkk naan bu pare. Bii bu dox la. Bii moo nekk bu sunguf bi.
Sunguf hémorroïde bi.
Waaw.
Ok.
Hey, ñaar la. Waaw, bii moo gën a gaawul taf taf.
La ilaha illallah.
Dégg yow nii fu mu jël ko yaa naan ko, da nga xam yow naan nga garab.
La ilaha illallah. Bu dee sëykat bi?
Bu dee sëykat bi, jëlee benn kaas.
Waaw.
Kaas ataay.
Waaw.
Lipton, defar ko, naanu ko, toog tuuti rek, waxtaan sa jabar.
Lay ndeysaan.
Du woy da ngaa naan rek dem dugg, déedéet, da ngaa waxtaan sa jabar.
Boo naanee kafal tuuti.
Boo naanee toog waxtaan sa jabar ci affaire nubakaani, ci affaire hubbu.
Waaw.
Yow yaa nekk sam nangam, yow sam xol la, yow sam dund nangam, waxtaan ko.
Waaw.
Dégg. Laa ilaha illallah.
Baru bu defee ay minutes.
Fii pare. Jabaru ndey kontaan ci moom.
Ñu leeral leen li Zakir wax. Zakir nee na garab bi ci sëy lay dox, waaye bu fekkee ne yow mi nga xam ne da nga am hémorroïde, da ngay jël garabu hémorroïde ba noppi soog koo naan. Bu dee amoo hémorroïde nag, moom kese ngay jël. Mu ne am na sunguf, am na ndox, waaye boo jëlee garab bi nga xamante ni mooy garabu sëy bi, nee na doo ko jël rek naan ko rek ci saasi rek simmi sa tubéy ne sa jabar simmeekul. Boo ko jëlee da ngay toog waxtaan ak sa jabar, maanaam ngeen jël temps tuuti, benn 30 minutes exemple wala benn 40 minutes, ba yëf yi fonctionné. Bu sidit yëpp fonctionné yoo, bu la neexee nga doog a fëgg bunt bi. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Nga ne ma yor naa butéel boo xamante ni butéel bu ndaw la, butéel la boo xamante ni li ci nekk dama lay bàyyi nga leeral ko ba noppi ma doog koo firi.
Waa dégg. Butéel bii nii yaa gis. Dégg, am na lan gis naa ko ci sedd bii nii. Waxuma ko. 2023 bi muy dugg.
Waaw.
Dégg. Man du mën a xawaa Sénégal.
Doo nax waa Sénégal.
Déedéet, Yàlla tere. Fo mën a xawaa Sénégal, dama na xew. Fo mën a xawaa Sénégal comme dama na xëy Yàlla.
Luy xew 2024? 2024.
2024 bi.
Waaw.
Lu xew ci 2024 bi bari na. Am na yeneen di am jaam. Am na yeneen il faut da ngaa jug taxawal sa bopp. Am na yeneen nit. Il faut que yow sa tur Abdoulaye la. Dégg dégg dégg, il faut que da ngaa jug taxawal, da nga am lu nekk. Il faut que sa tur Abdoul Aziz. Dégg dégg dégg, il faut que da ngaa jóg, da nga am xaalis. Ci côté jigéen, il faut que sa tur Halima.
Waaw.
Xaalis da nga am ci at 2023 bi, yaa jug sa bopp. Billahi da nga am ko.
Allahu akbar.
Dégg. Waa ñi waa Sénégal yi bàyyi xel. 2023 bi di am lu nekk, di am problème, di am lu nekk. Il faut da ngaa jug taxawal sa bopp. Muy jug 2023 dafa am xaalis, dafa am ay yéene yéene jafe-jafe nekk ci biir. Jug sa bopp, lijjanti kaaraange bu baax. Parce que kaaraange moo nekk lépp ci àdduna bi. Dégg. Il faut que da nga am kaaraange. Kenn du mën dara ci yow. Sa alal kenn du mën ki jàppal la ko kii ko. Waa maay dégg waa Sénégal ci yeneen ñi ay xale, ay jigéen, ay pa, ay yeneen yeneen yëpp di jugu seen bopp. Il faut que du loolu. Yow la na nga gis sa bopp, yàqatee ko sa bopp.
Yàqatu ko. Ba tey butéel bi tamit.
Butéel bi moo nekk nii.
Ci lu muy dox?
Butéel bi day dox ci sàmm korti. Kenn ku ne di defee korti, da nga am korti 5 at. Da mën nga ci sëram bu nekk. Fay nga xaalis, jënd nga sarax lu nekk. Amu jaam. Waa ñëwal fii mu jox la butéel bi, billahi tallahi yaay sangu ko. Problème bu nekk nag sa yaram day jën. Liggéey bu nekk da nga am, da nga gis Yàlla de yoolal ko. Dégg nga? Moo nekk nii. Yeneen yeneen ni koy def ko bëri na. Alquran. Alquran li nga koy jaxas ko, alquran yeneen yeneen ay yeneen yeneen garab garab la li nga koy jaxas fii dafa bëri. Dégg? Man du ma wax waa Sénégal dara. Jëlal ko, utiliser ko bu paree sa bopp. Après da nga xam dégg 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 yow jëfalante nga nit bu baax. Dégg nga?
Dëgg la.
Lii nii.
Waaw.
Lii nii yaa gis.
Waaw.
Garab kattan la, dégg.
Yëkkati ko, bii nii.
Bii nii.
Ba tey garab kattan la. Bokkut ak bee.
Bokkut bii.
Bii lan la?
Bii pour naan la. Ndox la.
Ndox la.
Waaw. Am na yeneen nit di bugg bu sunguf bii, am na yeneen di bugg pour naan bii rek. Waa bii nii ñaari butéel da ngaa jël. Yaa jël ñaari butéel bii përi.
Waaw.
Utiliser nga ko.
Waaw.
Dégg, dama takk 10 jabar. Waaw.
Lii ku ko utiliser ñaari butéel rek mën ngaa takk 10 jabar.
Dama takk 10 jabar. Du ñaari jabar, dama takk 10 jabar.
Da nga sëy ñoom ba bëgg.
Hee, dama takk 10 jabar laa wax, 10 laa wax ko yow. Waxuma ñaar, waxuma ñett.
Allahu akbar. Mbokk yi, ñu leeral leen bi ci njëkk mooy yëkkatil butéel bi. Bu ci njëkk mooy butéel boobu mu téye. Zakir daf ne képp koo xamante ni liggéey wala lu bon dafa nekk sa yaram, wala li nga xamante ni moom mooy cet wala korte, donte def na ci yow juróom-ñaari at, lii boo ko jëfandikoo, butéel bu ndaw bi moo koy dindi ci saase. Nee na nag 2023 bi at la boo xamante ni ñi ci tudd Halima ak ban tur nga waxaat?
Abdoulahi.
Abdoulahi.
Abdoul Aziz.
Abdoul Azizou. Mu ne tur yi mooy ñi nga xamante ni danañ ci bëri alal lool buñ ñaanloo seen bopp. Ku tudd Halima ak Abdoulaye ak Abdou Aziz, 2023 bi seen at la, buñ ci góorgóorloo danañ ci bëri alal. Yëkkatiwaatal beneen butéel bi. Butéel bee tamit nee na lii wàllum néew kàttan ci lay dox, wàllum sëy. Nee na bii nag boo ci xasee ba jël ñaari butéel, bu la neexee arrêté. Nee na bu la neexee takkal 10 jabar, da nga sëy ak ñoom te ñoom ñëpp danañ kontaan. Ñu ñëw ci aliwooy xànjar. Dégg naa nag ku mën a noob nga noob. Dégg naa ku mën a noob nga noob. Yàlla am na lu la ci may ci wàllum aliwo bi.
Léegi xam nga nopp dafa bëri ay façon. Waa xam nga Sénégal fii dafa bëri ay yenn yenn sëriñ, ay xale yi dugg ci affaire si ñi xamoo dara.
Xale yu ñaan.
Xale yi ñaan. Lo la moo tax affaire sëriñ dafa xaw a li kii nii jafe di yaani dafa xaw a yàq. Am na yeneen day du am sax si ñëw ci sëriñ. Parce que ñin di yàqar man dama dem si sëriñ bu nekk sama xaaja faju. Déedéet. Bul wax loolu. Yàlla jëfalante keneen day xam. Waa dégg ba yaa ngi liggéey nit da nga xam benn waxtu da nga ñaanal ko. Kii da nga ñaanal ko, lan lay bugg? Xaalis lay bugg, jaam lay bugg, alal lay bugg. Dafa bugg nekk président, dafa bugg tukki, dafa bugg am jabar bu baax, dafa bugg ay doomam nekk ay xaafis Quran. Yaani xaafis Quran moo nekk xale di jàng mokkal Alquran. Comme moom lan lay bugg? Moom moo xam lan lay bëgg, moom moo koy sëriñ bi lii laa bëgg. Waaye yow tamit da nga xam benn heure, heure bu nekk dafa am lan li nga koy liggéey. Dégg ci gis nga nobb.
Waaw.
Dafa am heure li nga koy liggéey ko.
Heure nopp.
Heure nobb am na. Heure dindi nit liggéey na ko sa yaram dafa am. Heure da ngaa xiix ak keneen dafa am. Heure da ngaa ñaan nit dugg xaloo ñaanal ko mu am lu nekk ci adduna bi dafa am. Waa yow xamu loolu, da ngaa jékki-jékki rek ñaan. Yow tamit yow sa bopp da ngaa ñaan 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 bu son doo gis résultat, doo gis dara. Kooku dee jël xaalis mu jox ko yow, moom tamit du gis dara. Xam nga loolu amul benn njëriñ. Da ngaa waroo ragal jaam Yàlla, il faut que doo ragal jaam Yàlla walil mutaffifin. Il faut que doo ragal jaam Yàlla, da nga war a ragal Yàlla. Parce que Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi: maa wasaani ardi wala samaa'i saani qabli abdi. Yàlla ma ne addunya bi yëpp du mënoo jël Yàlla. Jaam Yàlla, nit bu baax xolom dee jël Yàlla. Déggoo ma de. Jaamu Yàlla xolom Yàlla day dëgg foofu toog du fees. Ama adduna bi yëpp du Yàlla, adduna bi yëpp du mënoo jël Yàlla. Waa maay bàyyi xel ci waa Sénégal ñin di xam am na sëriñ bu baax, am na sëriñ dëgg-dëgg di xam ñaan. Waa sëriñ yow il faut sa yaram day sedd, bàyyi caaxaan. Loolu da nga am mustajaaba. Ismi bi, tuur bi da ngaa liggéey, tuur bi bëggu caaxaan. Yow doo nekk ci dara ci caaxaan rek. Fa la da ngaa gis résultat. Kooku day ñëw ci yow ñaanaloo, moom tamit fa lay gis résultat. Yàlla baale ñëpp.
Mbokk yi, Zakir li mu wax ñu tekkilaat leen ko, firil leen ko, ndax wala fi tax koo leer noonu. Aliwo xànjar bi mu téye nee na ci noob lay dox. Bu ci liggéey lam ci liggéey ba noppi, lépp lu mu la defal day jàpp. Moo xam nga am sa jabar mu tëla nobu la di ko saam feneen. Boo liggéeyee àllu xànjar gii, sa jabar dan la jox bopp. Moo tax xam bu dee góor la, ku góor ka dan la jox bopp. Nee na sëriñ su bëri ñi ngi liggéey nopp, ñi ngi ñaanal nit ki jàppul. Li ko waral mooy dañoo sellul. Sëriñ su bëri nee na dañuy moy di taxawaalu, moo tax bu ñu liggéeyee du jàpp. Dégg naa nag Zakir, mbirum papier mooy ñi bëgg visa ak ñi bëgg tukki tamit ba tey am na ak jagle gu la ci suñu borom defal.
Dégg xam nga ñun waa Nigéria la ku man Du ma loolu, man dama tukki dem place bu nekk. Man dem na Niger. Langue Niger dégg naa ko. Il faut que da nga bëgg moo koy langue Niger tuuti rek. Mun na ko.
Làkkal, làkkal tuuti.
Aywa, salaamaaleykum jama. Borey kulu, boro kulu kaŋ go nduɲɲa wo ra, ni ma tun ka kay ni boŋ ga.
Ndeysaan. Afrique ngi.
Ni ma tun ka kay ni boŋ ga. Da ni mana kay ni boŋ ga, haya kaŋ ni go ga miila Irkoy ma ni no, ni si hin ka du a.
Ndeysaan.
Parce que Irkoy ne ha, law ittaqadta ala hajarin la nafa'aka.
Allahu akbar.
Hay kulu kaŋ ni yadda nda, ni ga di a ga te ni se anfaani.
Allahu akbar.
Waaw. Mu ñëw ci Nigeria encore, Hausa.
Hausa.
Akwai mutane da dama suna da matsalan ƙarfin maza. Ƙarfin maza, maganin ƙarfin maza ya bambanta. Duk wanda ya sha maganin ƙarfin maza na, wallahi sai ya zo ya ce min ya gode. Dégg? Maa ngi ñëw ci wolof. Dégg? Waa Sénégal bàyyi xel ci yeneen affaire. Am na dëkkandoo bu bëri di ñàkk léeg-léeg ma problème nga. Dégg? Kenn ku ne da nga bëgg am xaalis. Doo sonn. Doo dugg yeneen yeneen. Dégg? Ba ngay dugg sa néeg, il faut que amu kenn sa néeg.
Dëgg la.
Da nga ubbil sa néeg ko assalaamu aleyka ya Rasulullah ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Après indi bismillahi rahmani rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dégg, kenn ku ne day def nii, ba ngay dugg sa néeg, da nga ubbil sa néeg. Assalaamu aleyka ya Rasulullah ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Indi qul huwallahu benn yoon. Il faut que da nga bëgg waa dëkk yëpp, sa dëkkandoo yëpp, ñi ci mi ni dugg ci affaire bi, da nga jàng ñaar Ixlaas.
Ñaar Ixlaas.
Waaw, ñaar Ixlaas. Dégg, kenn ku ne day def ko. Billahi tallahi da nga am. Da nga am xaalis. Doo sonn, da nga am.
Jàng ñaata Lixlaas?
Benn. Dégg, da nga bëgg dugg sa néeg.
Waaw.
Da nga ubbil sa néeg, ba ngay dugg, da nga wax assalaamu aleyka ya Rasulullah ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw.
Bismillahi rahmani rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da nga bëgg sa dëkkandoo mu dugg ci affaire bi, jàng ñaar Ixlaas. Il faut que yow kese dala jàng benn rek. Dégg nga? Dégg?
Waaw.
Nit muy liggéey, muy dugg ci yenn yeneen jafe-jafe. Yaa xi, jël si kurus, dafa xay salaati ga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, julli ci Yonent bi. Léegi sa xalaat bi, sa naqar bi yëpp day dem. Jëlal adadu fattahu, adadu fattahu waliyu, jëlal ko, demal ci keneen di xam xisaabu, adadu fattahu waliyu, jëlal ko, def ko Yonent salaati. Xoolal sa bopp la na nga gis. Dégg nga? Loolu bu soogee la kenn ku ne de def ko, da nga am jàmm.
La ilaha illallah.
Waa Sénégal yi bàyyi xel seen doom. Bàyyi xel Alquran, seen doom yi góor-góor ci Alquran. Parce que dama gis yow jullit ga am na yeneen jàng qul huwallahu ma problème la ci moom. Bul nangu ci loolu.
Dëgg la.
Bul nangu ci loolu. Góor-góor qul huwallahu ba ci suuf, góor-góor xam ko. Parce que qul huwallahu muy def lu nekk. Qul huwallahu yaa gis lu nekk muy def ci àdduna bi. Ñàkk xam rek, am na yeneen ñàkk xam rek.
Dëgg la.
Yàlla Yàlla muy xam-xam, zahiran wa batinan. Bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Zakir mu ne xul wallaahu nañ koy jàng booy dugg sa néeg. Loolu tamit yaakaar naa tegtal lim ci joxe tamit am na solo lool, wërsëg la. Mbokk yi tamit nee na Sénégal ñu bëree bëree bëri day gis ne jàngaluñu seen doom ñi, surtout jeunes yi, te loolu tamit dëgg la. Zakir, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
MPROD TV lan dama tàggoo MPROD TV yooyu yëpp ba tey di ñëw ci salaati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, julli ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que Yonent yi ñi adduna bi yëpp fii dëgg wax Yonent bi kenn du am problème.
Dëgg la.
Am na benn feebar di koy cancer. Cancer xam nga lan lañ koy wax ko ci wolof.
Waaw, cancer la.
Cancer. Waa, garab moom am na.
Garabu cancer.
Garab cancer am na. Garab cancer am na, dégg, ñàkk xam rek. Parce que da ngaa gis nit fi am cancer lay, da ngaa gis gars yi yëpp day jëne seen yaakaar ci moom, kii dee na ba pare. Déedéet, garab cancer am na. Am na, du man maa ko wax day.
Waaw.
Yonent moom waxoo.
Allahu akbar.
Kenn ku nekk di am cancer. Bul sonn yóbbaal ko hôpital. Dama lijjante ko saw gëlem.
Saw gileem.
Saw gëlem, aw lem gëlem. Jox ko muy naan ba 7 jours. Billahi tallahi dina am jàmm.
Maanaam ku am cancer mu jël sawu gileem ak.
Saw. Ak kii bi, meew bi.
Mu jël sawu gileem ak meewu gileem. Mu koy boole ko, jaxase ko.
Jaxase ko, ni koy naan.
Mu naan ko 7 jours.
Mu naan ko 7 jours.
Cancer bi dana dañ.
Dana dem.
Kon mbokk yi, loolu sëriñ bee ko maye, le grand marabout nigérien.
Mais lii yeneen moo wax, du man maa ko rek, yeneen moo wax. Yeneen bi moo kenn ku ne di am xam-xam, ñi borom xam-xam ñu xam ne ci loolu. Gëlëm ji, gëlëm ji yëpp taxsin la, taxsin moo nekk pupp gëlëm rek, yaay jël ko, yaay suur ko, doo am cet bu bëri.
Dem cat bu bëri. Dégg ngeen, mayewaat na beneen mu ne maam demi àll gileem, maanaam puub bi rek nga koy suuroo, doo am cat.
Doo am cet.
Waaw.
Aywa, loolu may na waa Sénégal yëpp. Aywa.
Jërëjëf.
May na waa Sénégal kuma kenn ku ne moo ko ci ay jafe-jafe, da ngaa jege salaamu xalum rabbi rahim 313. Yaa way da ngaa bëgg a tukki, jëlal yaaw xaabu 313, jënga ko, après jënal ña, après jënga ñaan bi: yaa waxaabu hablana safaran mubarakan wa ja'alna fiha maganima xasiratan. Bu soo Yàlla tukki bi da nga am lu nekk, da nga ñëw comme jàmm salaam bi himmati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Zakir Nigeria doon waxtaan tey. Mu nekk waxtaan woo xamante ni ku ko déglu xam ne borom xam-xam pire moo doon wax. Kilifa la nag gu Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, kilifa la goo xamante ni tey Nigéria la dëkk te Nigéria la jóge, waaye day faral di ñëw Sénégal. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.